Salaam gars yi, démb loon làmb Ama Baldé ak Franc bi. Franc, Yàlla may na ko ndam, ñu koy félicité, waaw, di encouragé Ama Baldé, daan ko làmb nii la. Ma am benn message bu ma jàllale. Gis nañ kii ma taf nee si kaw, démb dañ ko agressé, mu ñàkk ba xanam ca làmb. Après làmb ji, xam lu tax may def vidéo bi nag? Barki démb dama déglu Kandji di wax ne làmb ji 18h30 la gars yi bëgg ñu siffler ko. Nee na loolu la règlement bi bëgg, loolu la état bi bëgg. Bécaye Mbaye di dal si kawam, Aziz Ndiaye woote di dal seen kaw. Lu tax ma am lu ma metti nag? Lii état bi dañ ko gisoon, moo tax ñu jëloon si ay précaution. Bécaye di dal si kawam, Aziz Ndiaye di dal si kawam. Mais Bécaye moom fi mu toll ci âge, man yaakaaroon naa ni làmb waratu ko dépassé, programme làmb waratu ko dépassé. Bu ñu demee booy organiser làmb di xool loo xam ne tey mooy sécurité population bi, moom moo ci war a njëkk a ànd tey, parce que Bécaye tey fu mu toll nekkatu xale, mag la. Kon dafa war a encadrer la nga xam ne tey jii mooy sécurité sénégalais yi. Mais man mënuma d'accord état bi ne 18 heures la ñu bëgg a siffler làmb ji, Aziz Ndiaye woote fee di wax, parce que Aziz Ndiaye man dama koy comprendre ko, parce que kooku businessman la. Moom bu sañoon làmb ji na dem 48 heures, moom yoonam newut, na affaire am dox rek. Mais waruñu wax làmb ji 18 heures lañ koy siffler, ñu taxaw fi naan bu ñu ko organiser 18 heures la day yàqu, parce que ki si def xaalisam ak yooyu ak yooyu. Léegi ki ñàkk bakkanam démb moom fan la koy rattrapé? Famem tey loo leen di wax? Ñaata yoon lañ fi tëgg làmb, làmb ji jeex, agression am? Ñaata yoon lañ fi tëgg làmb, làmb ji jeex, ñu ngi dégg ci lu ne? Sénégalais boo dem am na mbër bu nekk ci xolam, sénégalais yëpp am mbër, kon ñëpp bëgg làmb, mais dañ ko war a organiser. Te nañu bàyyi wax bu ñu waxee rek ñu naan noo làmb facteur de développement. Làmb génn mosuñu génnee ministre, làmb mosuñu génneel député. Kon bu leen ñu wax ay làmb facteur de développement la. Tey Sadio Mané mais di football, lu mu ñu defal Sénégal, benn mbër mosuñu ko defal. Université baa ngi ne le tey président fa la génnee, premier ministre fa la génnee, ministre de l'intérieur fa la génnee, ministre des forces armées fa la génnee, président assemblée fa la génnee, te mosoo leen fa dégg ay agressé rey nañ fa nit. Kon làmb mënul nekk benn sport ba nga xam ne heure bu jeexee wala heure bu amee Sénégal yi dañuy ne ci fitna. État bi 18h30 sax dafa guddi. Làmb 5 heures pile doy na ci. Ñun ñoo ngi rappelé bi ñuy nekk booy, làmb musaan jeex da ngay dem dawi zible ba pare ñëw julli timis nekk sa activité. Mais làmb loolu léegi day dem ba ay 23 heures ba pare ngeen bëgg ne yéen ñu bàyyi leen ci loolu. Loolu mooy tool nekk 18h30 yooyu sax dafa guddi. Làmb 17 heures baax na ci.
Gars yi, na leen dem déglu Père Bécaye ak Aziz Ndiaye, ndax ñii seen doom nan rayul, seeni doom nan seeni kër nan saccagé wu. Déglu leen ñoom ñaar.
Quoi, bu làmb amul, mbër bi rek mooy perte.
Mbër mi mooy nekk le grand
état bi mooy perdant bu mag bee mag a mag a Non, kon yow xamuloo yéen tamit.
Mbër mi mooy nekk le grand
Non, c'est pas comme ça la vie, du noonu. État mënta gérer ay jeunes yu war a mën am discipline bu ñuy amee seen xaalis. Plus de 2000 jeunes nga xëy arrêté leen, xëyunu wàccunu parce que làmb ji tas na 19 heures. Loolu c'est trop facile ça. Mais écoutez, ñun fii la ñu dëkk. Ci réew mi la ñu bokk, am fi carte d'identité, juddoo ci réew mi, am sunu fo. Xale yaa ngi nii, Baye Ndiaye état fayu ko. Ba Makan état fayu ko. Fallou Ndiaye état fayu ko. Yow mi état bi fayu la, nga debut sa xaalis tëgg say làmb. Benn une heure de temps boo raté tax ñu ne làmb léegi nañ leen ko arrêté. Loolu amul fenn ci benn réew, dans aucun pays du monde amu fi. Bu nu arrêté làmb ci condition yooyu, c'est pas les lutteurs qui sont les perdants. Ñiy perdants yi mooy état bi nar a am quatre am yeneen 4000 chômeurs. Xaadim, déglu ma, yeneen 4000 chômeurs yu nar a gonflé wu ci biir affaire bi. Ñooñu ñooy perdants yu mag yi. Di leen waxal état bi loo xamante ni nii tamit avantage am la. Ma lay wax ba pare, grand combat 18h30, c'est pas possible.
Père Bécaye Doomam nan rey, buñ reyoon doomam dina réagir neneen.
Yow kon
État nag laay wax, yow yaay jël say responsabilité si lii si làmb ak nawetaan. Loolu état moo si war a jël ay responsabilités yu mat sëkk, ndax mënta nekk chaque nawetaan wala chaque làmb ñu rey ay nit, agressé ay nit, yàq ay nit. État daa war a fort, jël leen seeni responsabilité si lii, ndax lii mënta continuer. Nit ñi dañ leen a war a yar. Nit ñi kenn ku ne mën ngaa gañe, mais buñ gañee ba pare, buñ jeexee jeex na, kenn bokkaat ndey ak baay, ndax gañ ak perte ñu loolu ñooy ànd. Mais nit ñi mën ñu dëkk si reyante guddi ak bëccëg, loolu daa war a jeex. État jëlal ses responsabilités. 6h30 maximum 7 heures làmb ji jeex balaa muy guddi, nit ñi dem ñibbi. État jël sécurité bu doy, ñoom ñi nga xam ne ñooy organiser làmb ñu fay sécurité bu doy boo xam ne dara du xewati, ñu organiser nit ñi. Merci beaucoup.
Doo ko yor ci ak faiblesse ci ñiy toog seen plateau télévision di la menacer wala di la tëkku tax ngay bëgg di changer say programme.
Après bu ñëpp taxawee di tirer ci làmb ne sport violence la, ngeen génn yenn paa yi ak yenn chroniqueurs yi ak.
Ak ancien mbër yi naan non non, lamb amul violence, nangam sangam, yëfu noble la, nangam sangam. Te koo xam ne nit ki wàcc na këram, waa wàcc na bërëbu liggéeykaayam, dem di ñibbi, ñu kar ko, agressé ko, jël bagage am ba pare rey ko. Kan moo ci sonn après? Sa famille. Xamu leen ndax dafa am njaboot gu mu doon dundal, xamoo ndax papaam ak yaayam ci moom lañ yaakaaroon. Ngeen jël bakkanam nii ci dara. Dafa am yenn yoo xam ne il faut gouvernement bi jël seen i responsabilité, ndax mënuma concevoir yéen chaque jour bu ngeen defee lamb rek, il faut am ñoo xam dinañ ci am, dina am perte humaine wala mu am tey exemple dégâts matériels. À chaque fois nii lay demee. Léegi nag ngeen nekk carrément kenn du ko wax quoi. Avec ça ngeen ne kenn du ko wax, mais dinañ ko wax, parce que dafa am leen loo xam ne xam nga dafa jaaduwul. Lamb bu mag bu am da nga ci génn ay perte humaine, wala tey nga gis ne que carrément am na ñoo xam ne yàq nañ seen i bagage wala dara. Du ma ne sax bagage yi, perte matériel bi, mais perte de vie humaine bi ci am. Bu du ci supporter rek di koo xam ne danoon dem yoonam, yoonam nekk, ñu agressé ko, jël ay bagages am ba pare rey ko. Gouvernement bi jël leen seen responsabilité ci lii. Nawetaan, lamb, non, dañ ko war a interdire Sénégal quoi.
Man làmb laa xamul ban njëriñ sax la am. Te damaa jàpp nag état bi, il est temps mu jël responsabilité am par rapport à ça, jël ay mesures yu leer nañ. Mën naa leen jox man benn suggestion. Xam nga mooy lan? Mooy ñaari mbër yi nga xam ñooy bëri, da ngeen di wax ak ñoom lu leer nañ, wax ak promoteur bépp mbër boo xamante ne dem nga stade, say supporter dab naka su dul noonu, dañ lay ay 3 ans. Ngeen xool, ñoom ñoo leen gën a xam ñi ciy rax, ñiy ñëw seetaan si ak ñiy ñëw pour saltel. Mais dañ leen ciy bàyyi nit ñi di profité. Tey gis ngeen démbali xew golf, ay kër jàmbur ñu yàqat, oto jàmbur ñu yàqati, ak ki nga xamante ne tey motom la yor, ñàkk na bakkanam ngir lan? Moto bi mu yor. Gis ngeen itam à travers vidéo bii nii, ay borom moto yu rom ñu leen di sànni xeer pour ñu daanu ngir ñi rek per seen alal. Mais xool leen mbooloo mu doy nii. Lii ba kañ? Ñun fii PA, heure bu làmb amee tey, tout le monde est obligé nekk seen biir kër yi. Pharmacie tey boo feebaree sax doo ñemee, doo mën a dem, parce que dañuy tëj pharmacie, boutique yi day tëj, loo bëgg doo ko mën a am. Léegi lii jusqu'à quand la war a mën a continuer? Non, vraiment saa waay, lii dafa salte, dafa ñaaw. Ay nit ñoo xamante ni tout le temps ñu ngi dëkk ci bëgg di fitnal ay population. État bi, il est temps mu jëlee responsabilité par rapport à ça. Mbër yi ñoo gën a xam li xew, ñoom ñi di ànd ak ñoom. Làmb de toute façon amalul ndey nit ñi benn njëriñ. Buñ ko arrêté woon ndeyam sax mu yem fi, voilà.
Ndiaye ñaak Bécaye Mbaye, reewande bu mat sëkk ngeen yi won autorité yi. Jamono Macky Sall xalaatu leen waxee nii ngeen di waxee ak autorité yu bees yi, mais ñoom nag bëgg a doxalee démocratie moo leen jural xeetu ëppal yu mel nii. Yéen duñ xool seen intérêt, intérêt peuple bi la ñuy xool, sécurité nit ñi la ñuy xool, pas seen intérêt. Làmb daan na tëgg 17 heures, jeex 18 heures. Jamono ñoom dubale sa consort mbër ji dugg làmb 15 heures, ñii 11 heures, ñii midi, te mënuñ sëgg bëre avant 19 heures, avant 21 heures. Loolu ci ñàkk stratégie, ñàkk méthode d'organisation la bokk. Mais seen xamadi gi ni jaay autorité yi, autorité yi dinañ ko jënd ba mu mat sëkk, parce que yéen da ngeen réew. Lu ñuy wax ngeen di menacer ka offensé nit ñi, di ngeen tëj seen gémmiñ. Te bés buñ jëlee dogal war a tas làmb telle heure, dinañ ko def te du ngeen ci mën dara. Ku ci riposte, ñu yóbbu la garde à vue, dóor la mandat de dépôt, parce que réew dafay laaj autorité, te yéen da ngeen yawaat.